Bi nag ñi ngi wax ni jafe na, metti na réew mi. Yaakaar naa ni loolu xëy na di nga koy dégg. Xanaa boo ko dundul it di nga ko dégg ci taalibe yi.
Ñu ngi koy
Voilà, jafe-jafe réew mi tar na lool, wax dëgg Yàlla.
Jafe-jafe yi, waaw. Loolu bu ñu dellowoon ginnaaw yërmande ji, ñemeloowaat fi ñu toll nii, même ñi amoon xaalis ñu ci bari ñemewuñ koo génne. Waaw, waaye dama déggoon lu Cheikh Yérim doon wax, loo xam ni doon ko nettali ci benn chef d'État. Loolu lu am solo la. Maanaam boo ñëwee cim réew, boo fekkee kenn ci doomi réew ma, nga jàpp ni li mu moom, li mu yor moomu ko, réew maa ko moom, nga fexe ba mu delloosi ko, nga jox ko ca lu mën a dundee moo ko njabootam, te bàyyi ko mu dem mu dund ak njaboot. Loolu mooy yërmande. Loolu bu ñu ko defoon, yii yëpp du am. Ndax xam nga dugal gi ñu leen di dugal ci kaso bi du jariñ dara. Te ñoom du leen jariñ dara. Te bu ñu boole woon lañ leen di tuumaal yëpp, ñu boole ko mu doon ay milliards yi itam, mun leen a fayal 3 mois, ñetti salaire, 3 weer. Moo tax jaru ko.
Maa ngi lay dégg da ngay tudd Cheikh Yérim. Da nga koy suivre lu bari wala léeg-léeg da nga ciy tombé rek?
Waa Cheikh, xam nga mos naa ko yónni ci yow sax.
Dëgg la.
Ba ma defee luy nuru njaaxum ci sa livre ba, après moom laa kii yoon wax, ma wax ak yow. Léegi de Cheikh de moom, xam nga Cheikh nag dafa am lu ñu ma wonoon ci moom ca booba Ibrahima Sall laa àndal ak Moustapha Fall rahimahullah bi faatu, ak ñu nekk hôtel Raphaël Paris. Lañ ma wonoon ci moom nag, defe naa ñëwagul. Xam naa ne fi mu toll bu kii yoon Cheikh nag moom dafa am lu ñu ma wonoon ci moom daal. Waaw, comme ça ne ko itam comme sa xarit la, ndax xam naa ne sa xarit la. Na nga ko wax ni ko rek am na yu mu doon entamé man ak moom, yu mu yéene ci sama mbir. Waaw, yu mu yéene ci sama mbir. Waaw, fan yi sax ma barki démb rek maa ngi naan Omar ten koo jéem a jot woog na wax ñaata laa koy fay, ndax bu liggéey bi jotee ak yooyu naan kii, waaye xam naa ni booba kii, waaye yow comme sa kii la. Dafa am yu ñu ma wonoon ci moom daal. Waaw, mën naa am adduna nag day dox. Yañ ma wonoon ci moom egseegul, bokkut ak yi muy wax nii. Waaw, xam nga yow maa ngi leen di wax naan, maa ngi lay wax naan prochain régime dina bari journaliste.
Dëgg la.
Am loo xam ni moom man daal moom maa ngi leen di tàllal loxo ci coalition xarnu bi. Waxal ma ko Cheikh Yérim, waxal ma ko Youssouf. Waaw, maanaam moom soobu Yàlla Abdou Khoudous moom dina ci wax dimanche bu ci Yàlla àndee. Ba defee ndax itam réew mi moom, wax dëgg Yàlla, ku sañoon daal, waaw, réew mi jàmm rek a fi am. Waaye ku tedd ki def nu koo jàngal li koy maye. Mooy ab dëkk la, mais na nga jaar ci yoon wa fa jëm. Waaye jël muslaaj ba noppi jaar yoonu tey ba Dakar mënut a tax nga yegg.
Déedéet, déedéet.
Salaamu ala man ittabaal huda. Waaw.
Kon politique bi daal moom génne ko ci sa loxo génne ko ci sa loxo daal fi mu nekk nii.
Politique bii moom Déedéet, bii moom mosuma cee dugg sax ba ciy génn vraiment. Bii di xew nii noonu kay maslaa laa fi nekkee, maslaa. Te loolu ku tedd ki moo nu ko jàngal. Waaye bii fi xew nii, waaw, noo ko mënee rek def, noo ko mënee rek li ngay wut daal, noo ko amee baax na, ak noo ko mënee rek nga koy defee. Déedéet. Ku tedd ki jàngalewul loolu, politique de vérité la jàngale. Toujours ma wax la ko. Foofu rek laa nekk. Bii moom damay maslaa ak a toléré. Waaw, tolérance. Damay toléré. Xam nga li nga xamante ne bi ku tedd ki bi mu nekk tubaab yi, li ñu nekk lépp àndu ci, waaye daf koy toléré. Daf ko doon toléré. Ñu koy buusu sàngara di tox di ko xër ak yëpp, mu koy toléré.
D'accord.
Loo xam ne moom pap.
Waaw, waxtaan ak yow de, wax dëgg Yàlla duñ ci doyal, rawatina nga ñuy wax ci sëriñ bi. Ndax day yokk ñun suñu pas-pas. Te dañuy xam ni wax dëgg Yàlla kenn dab la ci yombul. Waaw, donc bala ñuy dugg ci poème bi rek, ma bàyyi la bu fekkente ni am na looy message booy yaatal.
Waaw, message bi may yaatal de moom dafay concerner ñii fi nekk. Di président Diomaye ak Ousmane Sonko, son premier ministre. Mooy ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ak ñoom. Moo xam ñi nekk assemblée, moo xam ñi nekk feneen. Te am kàddu yu ñuy yëkkati di ko jëmale ci njiitu réew mi. Ñu dellu ci gannaaw, ndax loolu gënul. Loolu gënul te ju jurug defar. Waaw, képp koo ci xamante ne bi jàpp nga leneen loo xamante ne bi bokkut ak lu rafet itam, nga bañ koo wax. Waaw, loolu daal moom sama kàddu foofu lay jëm, ndax itam Dañu may nettali, donte du ma leen bu ma leen suivre directement it, dama ciy jot. Ñu naan diw nee na Bassirou Diomaye nangam, nee na ko nangam ak i nangam ak i nangam. Waaw, moo tax nag yooyu bu ñu ko mënee bàyyi rek, ndax nag la ñuy xam bay tax ñuy wax yooyu, am na lu ñuy séq loo xam ne ñoom xamuñu ko. Te duñ leen ko wax itam, ndax état la ak ay homme d'état. Waaw, loolu moo tax. Waaw, wax dëgg Yàlla, bu nu sañoon daal, lu waay di wax rek nay lu rafet. Jëlale naa sax président bi. Waaw, waaye nañu dem ci ku tedd ki, ay waxam ca nax ju rek, wala yinil xawla li kulli naasi. Ku tedd ki nee na na ngay noyal say wax ci nit ku mu mën a doon, kooku mën di jëmale. Na wax ji rafet. Nee na sikk itam, sikku jàmbur mooy li ma la doon wax léegi bi ñuy wax ci borom ñaari tur yi. Nee na sikku jàmbur yi itam, boo ko bëggee wax, xoolal sa bopp. Même bu ngeen ko bokkaliwul, am nga sikk. Te yaa ngi ak soo làmmiñ, nit ñi itam ñi ngi ak seeni làmmiñ. Loolu ko tedd ki jàngale ci
Tout à fait.
Loo xamante ni bii moom, waaye dara moom daal, moom ku tedd ki daal moom, ay waxam ay océan la, ak i rivière, ak i lac, ak i piscine. Waaw, ay waxam yépp moom dara. Te it ay waxam dafa riche ba nga xamante ni bii du càggee na mi ngi mel ni li Yàlla di wax ci Alquran rek. Waaw, alif lam mim innama sabilu wala tujadilu. Déedéet, alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Waaw, benn bu ci nekk rek, benn bu ci nekk rek moo raw kanu. Waxi ku tedd ki noonu la mel. Moom dafa jël Alquran, jël sirru yi Alquran di ko tasaare. Waaw, di ko tasaare, di ko def ay livre, di ko maanaam ay waxam yépp ndeyi Alquran, Alquran a leen jur. Waaw, léegi nag da ngay xool ci gerte. Gerte bu ñu ko seg, li ñuy tuddee segal, bu ñu ko defee gerte, bu ñu ko defee ni ñu koy def ba génne huile bi, xam nga la ca def ràkkal lay tudd.
Ràkkal lay
Fi mu toll Alquran ràkkal la. Man maa la wax loolu, Alquran ràkkal la.
Loolu rëy na di, sëñ bi.
Wallahi, Modou Mbacke la wax loolu, Alquran ràkkal la. Xasaayid yi mooy huile bi. Waaw, fi mu toll nii li.
Sëñ bi, di nga fee di waat coow de.
Pap moo coow la loolu.
Ah, lii moom dina jur coow lu rëy nag.
Ku ci way, mais Kaay ma wax la fii.
Mbàkke. Ah, Alxuraan rakkal di nga fi indi coow nag, Mbàkke.
Waaye dama lay
Mbàkke nag.
Waaye Pape, déglu ma, man dama lay wax lu leer.
Mbàkke, di nga fi indi coow lu rëy.
Xoola, xam nga wax neexul, dégg a neex. Su ma nee Alxuraan rakk la, bañ naa ko ba indi la gerte, mais noonu la ko def, da ko ne nacc, daf ko li ma lay wax dafa leer nañ. Xoola, daf ko def noonu nag, xam nga nag wu ñu tong-tong ci mpénc, def ko ay nar, def ko ay saam, noonu la ko def. Daf ko
Xam nga ñaare diw gi ci nit ñi la jëm, rakkal gi ñaare ci jur gi la jëm, ci jur gi la jëm. Man moo tax.
La ilaha illa, moo tax sëriñi lasraar yi may ma leen di baaxee ni leen. Xam nga lu ne la leen nit ñi ñaan loo, ah diw daf maa bañ, dama bëgg nga def ko lii nangam ak naam wala likkiti laa. Ñu bari di jubal ci Alquran. Man leen nag, sëriñi lasraar yi nañu teey. Gis nga bëla nit di def loo xamante ni bii luy bundu xataal moroomam la. Boo ko mënta ñàkk bañ a def, demal ca fu Yàlla tuddee Firawna, saaru Firawna nekk wala Iblis. Waaw, c'est très important. Waaye du càggee na ñu ne la fiihi shifaa'un linnaas, Alquran remède da ngi ci pour doomu adama yi, nga jubali ci aaya bu la neex. Déedéet, ndax am na ñoo xamante ni bi Yàlla da leen cee tudd te ña nga sawara. Waaw, léegi yow boo fekkente ni ki lay def loolu ñaaw ci moroomam, mënoo ko ñàkk bañ a def, demal ca turu kooka. Xanaa xamoo ne Iblis sax mën nga koo liggéeyloo. Bu fekkee da ngay yàq, waroo wax ak Yàlla dara, waxal ak Iblis, parce que mooy yàqkat bu mag bi. Loolu sëriñi lasraar yi dama leen koy baaxee. Waaw, kii dama bëgg nga fasal ma ko fii, mbaa dama bëgg mu, waaw, lu ma ko wax mu def ko, wala nangam ak nangam. Léegi te la yi xew rek ci jamono. Waaw, moo tax sëriñi lasraar yi, moo tax il faut ñu def attention.
Sëñ bi nag de, waxati nga lu rëy day, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ci alxuraan.
Déedéet, waaw, parce que léegi dafa am ñoo xamante ni bi Yàlla di leen cee tudd te sawara la ñuy dekkee. Waaw, yow nga ne ab sëriñ ngaay, sëriñu lasraar ngaay, da ngay ñaanalaate, am ku la ni diw dama bëgg, waaw, bu tëddatee bu mu jóg wala nangam ak nangam, lu nekkee xew. Nga koy nangu te ne ci alxuraan nga jëm. Loolu yoon wul maanaa di boo mënta ñàkk bañ a demit, demal ca faawu Firawna wala waaw ga. Waaw, Wala waaw ga, wala nga dem ci iblis, seytaan, nga dem ci taa marbuuta ba. Seytaan dafa am taa marbuuta, nga denc fa lu la neex. Bu fekkee comme lu la ñaawal a tax a jóg, te kee la ko ëppale, iblis la ko ëppale, nga dem ci turam. Yooyu ay sew sew la, Pap.
Ci xasida yi nga mujj a gis tey.
Waaw.
Bu la ci gën a marqué, boo mën a partagé ak àddina bi daal, boo mën a partagé nga xam.
Waaw, déedéet, waaw, boobu mooy li ma la wax fii. Daf ne ñaari xasida yii, Yàlla yóbbu na leen, Yàlla bind na ko ca lawhil mahfuz, ni ña nga aras sa kursi yu. Dal di waxaat ni katabalaahu tabaraka wa taala anna hazihi xasidatayni hafizathuma hamalatul arsh. Maanaam ñoom fadat waaye juróom-ñetti malaayika yi nga xam ne ñoo yanu aras, nee na dañ koy jàng, dañ koy woyantoo. Ñaari xasida yooyu yi ma lay wax nii, te kat lii, Pape, yow dong nga ko am, parce que lii démb ak barki démb la ma dikkal. Ñaari xasida yow dong fi ñu toll nii, nee na ñaari xasida.
Maag sumay téléspectateur ah.
Waaw, dégg fi ñu toll bi yéen doo nga am lii, parce que man lii barki démb la ma dikkal. Sànq rek laa jël téere bi di ko xool. Waaw, mu wax ni non seulement Yàlla bind na ni yóbbu na leen aras sa kursi yu, waaye ñi yenu aras dañu ko mokkal. Waaw, dañu ko mokkal di ko wayantoo. Waaw, kuti bata, kuti bata, waaw, kuti bata, kuti bata mooy ñoom ñaar bind nañ leen, waaw, ca aras. Hafizat huma, waaw, xamalatul arsh, xamalatul arsh mooy ñi yenu aras. Loolu kay ci cette télévision bi rek la génneegun, defe naa. Ah, mosuma ko dégg feneen man, mosuma ko dégg feneen de. Waaw, te bii daf ne bushrana jam sachina fee, mu ne jam sachina bushrana. Waaw, nekk at mii daal suñu atum mbégte la daal, ni suñu mbégte mii daal ci at mii la, ci atum ci jam sachin. Waaw kay nag, tey moom yéen a féete kaw te télé yëpp moom. Fi ñu toll nii, RTS ak Demba TS, maanaam fi ñu toll nii yéen a féete kaw.
Macha Allah.
Ah, xoolal ñëpp weddi.
Macha Allah, Mbacke.
Ah déedéet, yéen a féete kaw ñëpp de. Lii foo ko déggee ci benn télé tey jii? Moo tax sànq bi ma njaayee ne papa ma nga ca Màkka, nee na fi ñu toll de ñun ñëpp a ngi xaar de, ne ma ne ko moo tax it dinañ dégg de. Waaw, sama benn goro bu nekk Màkka. Waaw, doom ji moo ma ko doon wax sànq. Naan ma sam papa nee na ñi ngi ñëpp ngi waajal di la déglu de. Xam nga foofu guddi na fa sax, waaye Du tee dañu koy teewlu.
guddi na fa kay.
Waaye tey moom yéen a nga ca. Tey moom Yusufa xaw ma anam moom, waaye bay ba mu xam ne fii moom tey lii moom dong nga ko am. Barabam bii képp ko am. Bayit yi moo ma fi waxoon benn bayit képp sax, ndax bokkut ak yeneen bayit yi ñuy wax feneen. Dëgg la, télé yëpp ña nga fay waxi bayit. Waaye bii façon bii tey yéen rek. Waaw, yéen rek fa am loo xam ne moom. Yusuf nag moom na ma wuy si rek. Waaw, ci coalition xarnu bi. Du ñu wax ni réew mi dañu koy soppi, yooyu ay waxin la, du question ay soppi réew ak bañ koo soppi, du loolu. Dañuy woon nit ñi ci projet de société ku tedd ki. Waaw, ndax dañoo bëgg réew mi avancé. Am na loo xamante ne bii dañu ko war a anticiper. Waaw, court, moyen et long terme moo am. Dañuy fexe ba li nekk long terme ñu indi ko moyen terme, li nekk moyen terme ñu indi ko court terme. Loolu la ñuy wax, dañu koy anticiper. Waaw, du càggi na dañu fi ngàmmaara rek di xaar ay élection demaleeg fekkale, ñu naan ñii dañuy opposé wu, ñii di laa, ñu naan dañuy jaay carte. Amul jaay carte, jaayul ñu kenn dara. Carte, jaay carte ak yooyu, luy jaay carte? Waxi Serigne Touba la ñuy wax. Waaw, Matlabul Fawzeyni la ñu wax. Waaw, Touba la ñu bëgg mu développé, Sénégal développé, Afrique développé. Waaw, Serigne Touba kay wax dëgg Yàlla boom li muy wax adduna bépp la. Man su may jàngalu 16 millions de fois bax baxa pour adduna bi yëpp la. Damaa dem ci amalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa. Waaw, ba mu ne malaka ni dunya rek la jeex. Waaw, nit ki kay dul xam ni maye nañ ko. Ñun fi ñu toll si xunoog Yàlla dara, daf noo bind ba pare maye nu, daf noo bind may nu ku tedd ki. Ñun ku tedd kenn moom de, maag yow ak ñi xam ak ñi xamul ñëpp, kamu ci kenn ku moom sa bopp, may nañ ñu bu yàgg. Ah nag am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dañuy defe ne kii day lépp. Te li may wax, ñi ñuy tudde ay xulafaa u, ñi yoroon ay turux, yor ay werd, lu ko tàmbalee ci Jeylaani, te mu lim leen ni mu leen limee, ak Cheikh Ahmad Tidiane ak ñoom ñëpp, ñoom xam nañ moom mooy kan.